Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet di jël bi, amoon mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Du woon pël fekk si benn champion muy ki nga xamante ne mooy Seck Ndanane. Waaye nag dañ jëm ci bis bu rëy muy le 18 mai, grand combat bi war a dox ci diggante Alboury ak nee naa la confirmation la, ndax combat bi amoon na fi mu yàqu ñu tëgg ko, mais nag bii confirmation le 18 mai ci diggante Alboury ak Jara 2, mu nekkaat rek Pikine ak Parcelles. Waaye combat da cee spécial muy Seck Ndanane ak ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat, ñu war a bëri drapeau. Waaye nag nee naa loolu du yomb, toog nañu ak champion bi, toog ak géwal bi, toog ak doomu Yoof bi, toog ak doomu Apix bi, doomu Tivaouane Peulh bi, muy Seck Ndanane. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Waaye Jibi Pogba borom Teranga Production, nee naa la bis mi nga jëm ci yàlla nga ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Te day am sax incha allah. Yow borom baax nga, borom xolo jamaa nga. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo rek, su nuyoo ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Seck, nuyu naa la.
Waaw Matu, fay naa la. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Touba, di ñaan suñuy waajur yàgg fi te fekk suñu njëriñ. Maa ñaan suma yaay ak suma papa yëpp ak ñëpp koo xam ne am na yaay ak papa yëpp, sa yaay fekk say njëriñ. Xam nga, di nuyu waa Yoof, xam nga, di nuyu waa Yoof, di nuyu waa Yoof, di leen wax waa Yoof bu ma amee ñoo am, bu ma ñàkkee ñoo ñàkk. Di nuyu waat Ngor, Wakaam, Almadi, Travo, xam nga, di nuyu waat fi nga xam ne fi ma fekk nii mooy waa Tivaouane Peulh, di sant ñëpp, xam nga, di sant boo yi fi fekk yëpp, ñi nga xam ne ñoom laay àndal fi, ñoom laa nekkal fii. Di nuyu borom kër gi ma nekk, di ko ñaanal Papa Mbaye Top Gueye, Yàlla xare ko àjjana, oyofal suuf si kawam. Xam nga, di ñaanal tamit suma mag nga xam ne moo fi nekk, di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyu Pape Gueye, di nuyu njaboot gi fi nekk ñëpp daal, mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pape Gueye. Xam nga, di nuyu sumay jarbaat yi fi nekk, ñoom Anta tey dégg, xam nga, ñoom ñëpp, Anta Ramata, ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu confiance, xam nga, ñoom guy gi, gars yi ku lim day juum quoi, xam nga, di encourager guy gi, xam nga, di ko wax làmb noonu la, jàmbaar la, bëri na ba daanu nga. Di nuyu staff écurie Yoff bépp, xam nga, di féliciter tamit risqué, xam nga, di ñaanal ndam yi jig leen gars yi, xam nga, waaw, di bëggee gars yëpp, ku lim day juum quoi yaa.
Seck, dañoo jëm ci bis muy le 18 mai, waaye balaa ñuy ñëw ci 18 mai dañuy jógee ci li nga passé, muy combat bi nga xamante ne amoon nga ko farata arène nationale, Yàlla def nga ñàkk ko. Combat bi métti woon loolu loolu. Préparation combat boobu, nan nga ko préparé woon ak ñàkk gi nga ko ñàkk?
Waaw, pere naa ko, ànd ak ñi ma war a àndal, entraînement, def lépp, xam nga, la fa am yëpp maa ko def, mais xëy na dadul sama bis moo tax, ndax làmb moom bu dee sa bis boo ñëwee loolu laal dinaan gongo. Di ñaan Yàlla mu yem foofu, xam nga, wane ni làmb la rek, noonu la waroon demee quoi. Maa def lépp, maa daan sax sama bopp booy xool. Waaw, maa ngi ñaan nag loolu yem foofu noonu, di wax bés leen dëgmal, loolu paase na, ñu ngi ci lu suñu kanam, te incha allahu rabbi bu ma ñëwaatee dinañ xam ni géwél bi ñëw na.
Bu ñëwaatee dinañ xam ne géwél bi ñëw na. Mais Seck, damay seetlu ci say combat chaque fois doo ci am finition, maanaam yaay def lépp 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 ba pare da nga ñëw daanu, doo eggale finition, lan moo tax?
Waaw, loolu lépp maanaam, xam nga, daa am lu ñu manqué woon rek. Waaw, mooy maanaam suñuy bés daa am nuñ ciy demee. Waaw, mais loolu lépp ñu ngi koy liggéey ak ñi nga xam ñu ngi ko war a liggéeyal. Waaw, di wax noonu la waroon demee rek, suñu dessin la noonu, alaa kulli haal noonu la man, mais dañuy ñaan Yàlla, waaw, mu yam foofu noonu.
Ñu jëm ci le 18 mai, nga war a daje ki nga xamante ne mooy doomu yëmbal bi, muy pare na combat bi yëpp côté, parce que moom nee na combat bi xam na fan moo ko toll. Seeti naa ko, mu ne combat bi moom xam na fan moo ko toll. Préparation bi nan nga koy waajee yow?
Waaw, ñu ngi waaj di profité, xam nga, di nuyuwaat waa àllu Baay Ñaax ñëpp, di leen woo ci combat bi yëmbal, xam nga, mafia Birom Mbaay bi yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, xam nga, di ci woo waa Cuuneen, xam nga, suma yaay yaa cuun, xam nga, ak njabootam gépp maa leen ci woo, xam nga. Waaw, ñu ngi ci jëm daal ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Lamb ji lamb confirmation la, du lamb wax.
Préparation bi fan nga ci ñaata séance?
Ñu ngi waaj, man xaaju science laa def, damay dem bu ma dawee ba ñàkk ñëw toog.
Mais ñu gis nga jóge fa nga xamante ne mooy Yoof, dangaa ñëw làqatu si fii pour gars yi gis la, ndax fexe naa ba loqate la moom.
Non, laaxatuuma sax fii sama kër la. Waaw, fii maanaam dama fee bokk quoi.
Moo tax ma ñëw fi rek. Daa làmb taxul sax ma ñëw fi, mais avant làmb da may ñëw fi. Yow un jour woo nga ma sax, man la maay fii. Non mais dara, fii dama fee dëkk rek, dama fee am mag, samay mbokk nekk fi, xam nga, ma fi ñëw. Ah, di nuyu tamit waa kër Waynde bu baax a baax a baax, sama papa Waynde, maa ngi nuyu si waa kër gi ñi fa nekk ñëpp, maa leen siyaar di leen nuyu.
Seck, le 18 mai nan nga nar a ñëwee arène nationale? Damaa bëgg nga wax ma nan nga nar a ñëwee, wax tuuti rek, mën nga ma cee bañ a wax lu bari. Le 18 mai nan nga nar a ñëwee arène nationale?
Mooy ñëw ñu xam ni Seck beneen Seck ñëw na, barke Sëñ Bamba. Te wax jarul wax ji bari, man xam nga rek daa am lu may xaar rek. Waaw, bis bu ñu ma yeewee, ah, dina xam ne yeewee nan ma quoi. Waaw, bu le 18 bu ma ñëwee, incha allahu rabbi, dinañ xam ne ñëw naa ci lépp, incha allahu rabbi. Ñaan Yàlla kàttanal ñu, xam nga, yokk suñu man-man, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, incha allahu rabbi. La fay neex, incha allah, maa koy def ci kàttanu Yàlla.
La fay neex moo koy def, mais dégg nga sa adversaire lu mu wax, nee na dafa bëgg combat bi, dafa bëgg ngeen samp jaaga, parce que moom dafa bëgg ngeen xeex, parce que nee na moom xeex bi moo ko gënal ci yow, dafa bëgg ngeen xeex corps à corps 5 minutes, noppali ko 3 minutes, mu jàngal la bëre.
Waaw, loolu du ma tontu moom, wax dëgg neex Yàlla. Day dama bëgg ñu xeex, man bu ma xeex. Xeexuma ñoom, xeexuma, bëréew ma, mais ndam incha allah rabbi moo ma ñor te dinaa ko am ci kàttanu Yàlla.
Koy dëggal, nee na nga ñëw rek taxaw, bul def dara.
Maanaam dama koo xam te xamuma. Waaw, wax laa la wax nag, Aliou Fat Fat wala xam te xamoo ma, mais Yàlla baax na. Yooyu yëpp ay détails la, ay xeex beeg bëre beeg yooyu yëpp, mais incha allah maa ngi ñaan, xam nga, bépp nit buy tee kurus, xam nga, mu ñaanal ma Yàlla defal ma ndam. Di ci woo waa Buyata, Algérie, walaata, xam nga, njaboot Seex na Seex Saad Bu gi yëpp maa ngi leen ci woo. Di ci woo waa Yoff, xam nga, bu baax a baax a baax. Di ñaanal, xam nga, si kii fa nekk nii, maam Duudu Laay, mu yàgg fa, xam nga. Di ñaanal tamit njabootu Serigne Béthio Thioune gépp, ndax dama faa am wàll, dama faa am keppaar. Di ñaan Serigne Saliou Gueule Tapée Thioune, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko mu àggale mission am ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu njaboot ñëpp, di sàkku ñaan fépp tamit, di la wax ni matu wax ji jarul muy bari. Incha allah le 18 bu ma ñëwee dinañ xam ne géwélu jamaa bi ñëw na ci kàttanu Yàlla.
Promoteur bi lan nga koy wax, Jibi, ndax ko xam Seck xam ko ci mobilisation bi, mobilisation bi yoon nan nga nar a ñëwee ci mobilisation?
Waaw, bu ma ñëwee ci tàkk ci kàttanu Yàlla, man xam nga ni man moom, waaw, maanaam man daa am loo xam ne daa nekk ci man, xam nga, waaye tuddee ma ko mooy man maay le griot de l'arène. Man boo yëpp bëgg a bëree ak man, te incha allah bu ma ñëwee dinaa griller stade bi ba ñëpp xam ne griller naa stade bi, incha allah.
Seck mën nañ ko cee xaar bi yoon ci ambiance bu doy waar, bëri bu neex.
En tout cas daal dinaa làmb si moom ci kàttanu Yàlla, dinaa ñëw pour làmb, dinaa ñëw pour ndam, di ñaan Yàlla suturaal ma, defal ma ndam ci kaw Aliou Fat Fat. Waaw, le reste moom dañ koy bàyyi ci loxoy Yàlla. Ay ambi loolu maanaam daa am loo xam ne ci man nit ki la ne, mais ci kàttanu Yàlla bu ma ñëwee dinañ xam ne ñëw naa. Matu wax laa lay wax, le 18 mai.
Incha allah bu ñëwee ak lu làmb dinañ xam ne Seck ñëw.
Le 18 mai incha allah bu ma nee cëpp stade dinaa ko jàpp, defal ko lu baax, ñibbi Yoof lekki coof ci kàttanu Yàlla.
Kon looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat?
Waaw, di woowaat, xam nga, waa Yoof yëpp, di leen wax nan mobiliser ñu jàppale ñu. Di ci woo monsieur le maire, xam nga, Seydina Issa, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Di ci woo tamit monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Abdou Nar Meng, combat bi sa combat la, maa ngi la ci woo bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama papa Fallou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bari, xam nga. Di woo ci combat bi sama booy koñ yëpp, waa Ngéwél tëgg, xam nga, maa leen woo ci combat bi bu baax a baax a baax, xam nga. Di si woo waa Tivaouane Peulh bu baax, xam nga, di si woo mafia pële bi, ñu mu tuddati, Alba ñaax bi, maa leen si woo bu baax a baax. Yëmbal man bu ma jugee dina xam ne foofu noonu am na kaar yu départ ko ñam, barke maam Seera Fall, si man lañu supporté.
Da ngaa ba mun a tooñ.
Barke Seydina Mohamed, ay wax laa lay wax nag. Yëmbal, xam nga, mafia bi yëpp maa ngi leen di woo, xam nga, ñoom Ceeka yaa faatu, xam nga, soxna Saaliw, xam nga, ñoom ñëpp maa leen woo si combat bi daal, di leen wax seen làmb la, ñoom mama ñëpp, xam nga. Di ci woowaat autorité yu Yoff yi, di leen wax nan ñu jàppale, xam nga, autorité yi nañ ñëw ñu jàppale ñu, ñu xam ne ñun doomu dëkk bi lañ, xam nga, buñ jugee dëkk bi day jug, Maa ngi woo képp koo xam ne Yoof waa nga ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ci woowaat Baye Seydi, monsieur le maire. Bëgguñu benn benn boy bañ a dem stade, na ñëw jëndal ñu ticket yëpp. Xam nga, woo ci waa Tivaouane Peulh gi, xam nga Tivaouane Peulh moom, waaw, fi la, waaw, yaa ma gën a xam. Fii cinq car war na fee jógee ñëw stade, incha Allahu rabbi, ndax ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Ñu ngi waaj daal, te bu ñu ñëwee, incha Allahu rabbi, dinañ xam ne ñu ngi waaj. Di nuyu booy yi may àndal ñëpp, xam nga, di nuyu mbay tëggal, di ñaanal tamit ki nga xam ne daa nekkoon ci man, jóge ci man, xam nga, doon toog sama cuumukaay, Yàlla jël ko, muy zoo. Xam nga, maa ngi koy ñaanal fa mu ne gënal ko fii mu jógee, di ko ñaanal Yàlla defal ko xéwal yu saawaan baawaan fa mu ne fa aljana, incha Allahu rabbi. Xam nga, di waaw, di ko masaw, di masaw ay yaayam, ay papam, xam nga, ndax dafay bàyyi famille quoi. Te dama ñaan Yàlla man famille bi mu fi bàyyi noonu, lu ma am ma bokk ak ñoom. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Xam nga, dafa manqué sama côté nag, mais sant Yàlla, Yàlla lu mu jël si yow rek, waaw, dina indi loo xam ne moo gën si yow. Xam nga, di nuyu booy yi fi xam ne booy yi fi nekk yëpp, sama booy yi may àndal fii, ñoom confiance, xam nga, ku lim day jum, ñoom Modou Sité, waaw, ñoom Bamba, xam nga, Xaadim Gueye, waaw, day sonn samay bis bu baax a baax a baax. Billaahi, mafia TP bi yëpp maa ngi leen di sant, di leen woo si combat bi. Matu combat bi combat la, te damay làmbu si ci kàttanu Yàlla. Waaw, wax feeñ nag yóbbante siw. Waaw, naa nopp naa freiné foofu noonu, mais maa ngi si woowaat ñëpp, di si woo tamit Moussa ba Amérique. Moussa, combat bi sa combat la, damaa bëgg nga jënd billet yëpp. Moussa Laay Laay Maxtaar, combat bi sa combat la. Di si woo Jaara France, sama mag, xam nga, di si woo jëkkëram Ibrahima Khoule, xam nga, di ko wax combat bi nii damaa bëgg nga jël kaar yëpp. Xam nga, ñu di si woo sama mag yëpp, ñoom doo laay, sama papa, sama grand frère, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko wax làmb bi làmbam la. Xam nga, di ñaanalaat suma yaay, di ñaanalaat sama papa. Xam nga, di wax woote daal mooy loolu, ñun war a woo ñëpp, buñ leen woowee mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, di si woo waa diaspora bi tamit bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla may leen féete, waaw, teggi leen coono bi yëpp, libéré leen ci jàmm ak salaam. Waaw, di ñaanal ñëpp daal. Yeah.
Aïcha, jërëjëf. Gis nga rek nii lañ koy defee saa su ne rek, seen émission Mbër ak Cumukaayam. Mbër ba fa nga nekk dinañ la fa fekk. Waaye nag combat bi dañ cey ànd ak ki nga xamante ne mooy borom Teranga Production. Dama koy bamtuwaat di ko wax bu baax a baax a baax. Jibi xale nga te sa alal mënoon nga koo jël def ko ci soirée yi feneen, mais defoo ko, da ngaa jël def ko ci làmb, def ko ci làmb, ndax lii ngay def ne dimbala ay xale la. Ponkal mu ponkal am dooleem, deful dara, dina def naka sudul noonu. Waaye nag ñu ngi lay ñaanalal rek encore une fois, bis bi nga jëm nii nga dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Gërëmaat waa Tivaouane Peulh gépp, APEX, gërëm nañ ñëpp bu baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Di leen jox rendez-vous le 18 mai incha Allah, ci diggante ki nga xamante ne mooy Albouri ak Jara de Seck Ndaanaan ak ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat. Am na tam yeneen combat ci biir. Ayca, jërëjëf.